Ousmane Sonko, lan moo tax ñi mu bàyyi nanguwuñu koo bàyyi?
Ku xool fi Ousmane Sonko jaar xam ni du ragal. Ku xool fi Idrissa Seck jaar xam ni du ragal.
Aouzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Maanaam ñi nga xamee ni, c'est-à-dire que daf leen a bàyyi carrément pour ñu nekk ñoom nekk ci seen bopp, bàyyee leen ak li ñu moom. Lan moo tax nanguwuñoo bàyyi Ousmane Sonko mu nekk ci boppam?
Kulli patriote, kulli diaspora bi, ñaan sama kàddu yi mu fekk leen ci jàmm. Yéen Badara Gadiaga génnaat na, loolu day débat lu dul takku ba dëgër ba mel ni sayu naana. Yow laay man ñii di jënd.
Bon, asalaamaaleykum patriote yi, siyaarewaat naa leen, joxaat leen seen wàccuwaay bu baax.
Dañoo rek am lu ñuy rus, am nañ lu ñuy bañ. Ah mais non, mais Sénégal ban dëkk la ñu nekk? Un pays où les journalistes presque xaaj bi yëpp ils sont corrompus. Un pays où man de Pape Alé Niang, Pape Djibril Fall, ah ak quelqu'un quelque barki Seydina Mohamed la ma waaje waxoon ni Sénégal presse bi ñi ci corrompre, boo leen toggalee 5 kilos yi ceeb duñ ko jeexal ndax bari wuñ. Mais looloo am, boo leen toggalee 5 kilos yi ceeb dong duñ ko jeexal ndax bari wuñu. C'est ce que Youssou Ndour nous a fait. Après tout ce que le peuple lui a donné, c'est ce qu'il nous a fait. Il a été avec le pouvoir pour di jàppale pouvoir contre son peuple. Youssou Ndour bi taxawoon 2011 ni bañ leen, dañuy jël seen xaalis ba pare ñëw di leen ger, refuser, bañ leen. Ah, Ablaye Wade mooy démocrate. Ablaye Wade moom ci élection yi mere naa ko trop ni mu doxalee, mais vraiment moom au moins am na lu mu doon bañ au moins, parce que ñoom Youssou Ndour xanaa kon yi ñu doon def bu doon temps Macky Sall la, ñoom ñëpp kaso kon nañ jëm, ñoom ñëpp kon kaso lañ jëm xanaa.
Li tax mooy dama seetaan hier démb Bouba Ndour, c'est-à-dire que ma gis ni Bouba Ndour vraiment jamono ji li ko gën a metti ci àddunaam mooy bàyyi gi nga xamee ne Ousmane Sonko bàyyi loo na ko ay nitam télé bii di Futurs Médias ak émission bi nga xamee ne mooy jàkkaarloo. Loolu moom metti na Bouba Ndour torop torop torop, ba nga xamee ni boo ko déggee muy wax da nga yëg ni kii su mënoon a woo Ousmane Sonko saraxu ko ngir Ousmane Sonko joxewaat ordre ay nitam di dem ci télé boobu, dina ko def. Man nag dama xamul lan mooy problème bi. MC Barate Sapeur activiste la. Da ngay gis ni Ousmane Sonko, c'est-à-dire que mbooleem ñi nga xamee ni dafa leen a génn ci vie politique am, bàyyi leen pour que ñoom ñu mën a nekk ci seen bopp, nanguwuñu bàyyi Ousmane Sonko. Bi ci njëkk mooy ba ci ministres yi nga xamee ni bokkoon nañu Pastef te woon ginnaaw Ousmane Sonko dem dugg ci gouvernement président Bassirou Diomaye Faye. Ousmane Sonko depuis mu defee déclaration wax ni amul benn ministre wala Pastef amul benn nit ci gouvernement bi la ca pare. Mais ministres yooyu nga xamee ni bokkoon nañu Pastef da génn Pastef, ñoom ñooy continuer ba tey di woone wala di jéem a dëggal ci kanamu sénégalais yi naan leen ñun Pastef la ñu bokk te Ousmane Sonko la ñu àndal, te fekk Ousmane Sonko moom liñ na leen noir ba pare. Nga gis télé bii nga xamee ne mooy Futurs Médias, depuis que ñu daan jël ay chroniqueur di leen teg ci seen plateau yi ñuy xas Ousmane Sonko, di saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Ousmane Sonko xam ni xuloo bu amee ñaara ko séq, mu ni ay nitam na ngeen bàyyi di dem ci télé yooyu parce que ku ma xeex ma xeex la. Ousmane Sonko bi mu waxee loolu la ci pare. Mais li ngay gis mooy waa télé boobu te mooy Futurs Médias TFM, chaque vendredi ki nga xamee ne moom moo jiite programme bi di Bouba Ndour, nga xam ne lu mu wax rek dafay valable ci Futurs Médias gépp parce que moom moo yor kàddu gi. Li muy gën di insister mooy waa Pastef nañu continuer di ñëw ci télé bii di Futurs Médias parce que télé bi seenu télé la. Léegi nag lii nekk loo xamee ni li Wolof Njaay di wax naan am ko te xamoo ko, ñàkk ko ba pare di ko doo ko xam moo ko gën. Loolu nag moo dal Bouba Ndour ak waa Futurs Médias, mooy bi waa Pastef Ousmane Sonko ki nitam di ñëw ci seen ay plateau, xamuñu woon ñan ñoo doon ñëw ci seen plateau, xamuñu woon ñiy ñëw seen plateau lan lañ leen mën a jariñ ci crédibilité bu mu mën a yokk seen télé, xamuñu ko woon. Mais bi Ousmane Sonko jëlee ab ndogal bàyyee leen ak seenub télé, télé fa ay nitam, ci la ñuy soog a xam ni Waa Pastef gii kat mënuñu ñàkk ci débat yi xew ci réew mi, parce que li tax mooy, c'est-à-dire que bu ñu ñëwee dinañ wax ci ñoom, bu ñu ñëwuti dinañ wax ci ñoom, parce que depuis hier boobu ba léegi jàkkaarloo mënuñu def ab jàkkaarloo te turu Ousmane Sonko jibu fa, te pourtant Sonko da leen a bàyyi. Mais da ngay gis ni même opposant yi nga xamee ne ñoo nekk ci réew mi, Ousmane Sonko bàyyi leen ngir ñu dem ak seen bopp, ñu war a taxaw opposé wu ki nga xamee ne moo jiite réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye dem topp Ousmane Sonko mi nga xamee ni jamono ji nekkati ci nguur di ko opposé wu. Loolu nag mooy li wolof di wax naan ginaar du bàyyi ki nga xamee ni mooy taxañi dem toppi kii fóoti. Waaye fii ci Sénégal nag li ñu gis mooy ginaar moom dafa bàyyi kay taxañi lank ni kii fóoti lay toppi, te mooy opposant boo xamee ni dañu bàyyi ki yor nguur gi dem ni dañuy topp ki nga xamee ni day opposé comme ñoom, te mooy Ousmane Sonko. Lii nag lu mu vraiment.
Tiwma leen de, bu ñu leen ngembee ba ne leen jug leen ngeen cuq waa Pastef fii, ku fi saaga Seydina Ousmane Sonko, dama ne de dama waxoon ca laa nekk di damay saaga sa ndey de. Man sama yoon nekku ci loolu, man du ko génn laa yemale tëdd ak yeewu, yoon nekku ci loolu. Man jot bi ngeen am ak réewande bi ngeen am, ñu leen di fay ngeen di génn, muy Badara Gadiaga mi nga xam ne daa judd ci gëléem naam ci mbaam, dañoo xool ba teppali ko, xam ne Badara Gadiaga saagakat la, bàyyi joo xam ne la ni daa judd ci gëléem nàmp ci mbaam. Waaw kay, tekki woo dara démb ak tey. Yow sa li jitte yépp ci bi la Yàlla wàcce fii ci àdduna mooy taxaw saaga nit ñi. Mag bu toll ni yow da bay jaaw kaw ak suuf, sëgam yaa ñàkk jom wax asamaan. Ñun ñii nga xam ne nii ni nga toog ba ne namoo dara, ñun ñu ko raw lañ toog ba ne namuñu dara. Ku saaga Seydina Ousmane Sonko ñu saaga sa ndey. Ci lii lañ nekk jaxa tàkk. Dëkk bi dëkk naafeq dëgg la, ay naafeq am na, naafeq yu fi yeewoo. Ñi mu amee ay nit yu baax yi fi yeewoo, noonu la amee ay firawuna, ay naafeq yoo xam ne ni fii la ñuy yeewoo, fi miste lañ laa la wax. Xam nañ dëgg waaye dañ ciy dëgg seen tànk, duñ nangoo wax. Mais comme ni ngeen ciy dëgg seen tànk, nañ maasaale noonu gi. Ku fi génn saaga Seydina Ousmane Sonko, man day jël naa sama mesure boobu. Man moom loolu moom man ñëpp xam nañ ma ci man. Man moom wax dëgg Yàlla, lim ne nañ bàyyi tur yi moom, loolu danaa ko bàyyi. Ay tur yi may woowee nit, loolu dinaa ko bàyyi. Waaye fii man ku saaga Seydina Ousmane Sonko, ku toog ci plateau wala rusoo dara, man du ma rusa taxe tontu la. Ñii dong la. Waaw, fulla daal mooy jaay Dakar. Nekk leen ci li ngeen nekk. Man moom takku naa ba dëgg moom. Man moom ku saaga Ousmane Sonko dinaa saaga sa ndey bu jeex tàkk. Preuve rek la. Bu ñu demee ba foofu ñu woo, dinañ ma laaj ne ma ana preuve yi, ma génne say preuve yi nga saaga, may ma génne sama preuve yi ma la tontoo, mu jeex tàkk, point barre. Li problème bi.
Dama yaakaar.
Mbokk internautes yi ak abonné yi, tey samedi 13 juin 2026, dañuy ñëw ak yéen ci jeu de pouvoir bi nga xamante ni mi ngi continuer diggante le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak son désormais ex premier ministre Ousmane Sonko, actuel président de l'Assemblée nationale.
Ne waaye digganteem ak président Ousmane Sonko, faaw ñu seeti maaman yi. Maaman yi mooy ñiy ñaan, parce que jàpp naa ne ab liggéey dugg na ci. Xaw ma d'accord ngeen ak man, xaw ma nag, mais man sama analyse, jàpp naa ne ab liggéey dugg na ci. Ndax li tax damaa gis ne kuñ liggéey, ñaar ñi la gën a bëgg ñoom ngay gën a wan ginnaaw. Te damaa gis ne ñaar ñim gën a bañ, président Ousmane Sonko la ak Amadou Ba. Maanaam ñi nga xam ne ñoo ko doon xas, di ko saaga, di ko traité lu ne, day mel ne ñoom lay teg ci kaw, waaye ñi nga xam ne ñoo ko gën a teral, ñooñu lay gën a wàccee. Looloo waral ma jàpp ne ab liggéey dugg na ci. Parce que li la ciy firndeel loolu, ndax président Ousmane Sonko moo ko jaxañ, moo ñu wax ay qualité yu nekk ci moom, moo ñu ko raxasal, moo ñu ko sangal ba mu set, nenu wutal leen ko ay parrainage, dolli ci nenu campagnal leen ko, waaye yemu ci génn ànd ak moom di ko campagnal, waaye yemu ci ñu nekk président, mu nekk président, ku génn dal ci kawam la président Ousmane Sonko génn teg la sa place. Kooku fa la bëgg mën a yem. Amadou Ba moo dajale ay këyit, nekk mandataire am ba feebar tëdd lalu hôpital, ban koy teg ci ambulance di ko indi, ba mi nekk ci couloir yi di tëdd di xaar, bay dugg biir kaso di yóbbu ay dossier prisonnier di ko signé. Amadou Ba mënoon ci tëdd kaso, waaye risque yooyu yépp mu jël ko. Ñii la ne respecté wuñ ko, Ñi muy wax respecté wuñ ko, du ñoom lay waxal, waaye Sonko lay waxal ak Amadou Ba ne respecté wuñ ko. Ndax le président Ousmane Sonko da ko war a respecté? Déedéet. Moom àdduna yépp waroon na leen a laaj respect ba mu des Sonko. Moom moo war a respecté Sonko, waaye Sonko séqut ak moom war koo respecté. Amadou Ba nag, fi mu jaar ak moom, li mu séq ak moom ak lim ko defal ci candidature am, moom ci boppam mii dàqe defu ko ci yëfam, defu ko ci. Ndax moom fukki dërëm defu ko ci ak paloom. Fukki dërëm laa la wax, loolu moom maa la ko mën a wax te du ko weddi. Fukki dërëm bi gën a néew génneewu ko ci poosam def ko ci palam, lépp dañ ko cee def. Léegi nag ñi def loolu lépp ba jox la teraanga ji jin jàpp ne ji sénégalais yi jàpp ne moo gën a mag, ñu teg la fa muy président liñ jàpp. Man ma jàpp ne li président Ousmane Sonko am moo gën a mag, mooy peuple bi nangul la ba koo joxoñ ñu topp ko. Yaakaar naa ne loolu mooy li gën a mag. Léegi ñan la jox ay promotion? Mooy Faly Seck. Faly Seck jàmmarloo noon ak moom, ndax moo taxawoon ne président célibataire, fekk président yor na ñaari jabar. Bokkoon naa ci ñi génn ne ko Faly waxoo dëgg, da ngay fen. Ñi jàmmarloo woon ak Faly Seck, man bokk naa ci ne ko Faly waxoo dëgg, da ngay fen, président am na ñaari jabar. Mais booba ci yàq der ci la ko bëggoon a teg ak diabolisation ne président célibataire lañ war a am 2024. Bokkoon nañ ci ñi taxaw jàmmaarloo ak Faly Seck ne ko waxoo dëgg. Faly Seck mi teg ci kaw moo taxawoon jàkkaarloo ak sénégalais yi ne la kii, ne leen kii ngeen bëgg a fal président di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Faly Seck ne moo jàngandoog moom université, ne su màggal masaana jot, gàmmu masaana jot, Faly Seck nee na président Bassirou xol bi nii la daan def. Faly Seck ko wax, ki mi jox promotion, ki ko respecté, nee na Faly Seck nee na booba gàmmu ak màggal bu daan mas di jot rek, da ngay gis ñoom ni moom ni muy sensé. Te université Saint-Louis fala Sonko nekkoon. Jomaay Sonko ko mag génn ci université yi, Jomaay doog a ñëw. Faly Seck nee na mook Jomaay ñoo bokkoon loolu muy def loolu. Waaye ne moom Faly yemu ci de. Faly nee na, Faly neewoon na président bii ñuy bëgg a fal 2024 da daan wax naan suñ kilifa diine yi li ñu yàq ci diine, golo yàqu ko ci toolu banaana. Moom Faly Seck ko wax de. Faly Seck moomu la ne moo ko respecté. Faly Seck moomu lay yëkkati. Faly Seck moomu lay teg ci kaw Amadou Ba ak le président Ousmane Sonko. Waaye lii mbokk yi, ku ko mën a jàppe ak neen, man mënuma koo jàppe ak neen. Dañu waxante dëgg. Man jàpp naa ne yëf yi am na rax. Man loolu laa jàpp ba keroog may gis leneen. Waaw, man loolu laa jàpp ba keroog may gis leneen. Man jàpp naa ne ab liggéey dugg na ci, ndax ñi la defal nii, ki la jàppale sang la, ragg la ba nga set, ki la fekk nga takk mu sang la, solo la la yëre yu set, teg la fu set, muy le président Ousmane Sonko. Amadou Ba jël say dossier gauche droite, fu ne mu dugg fa bay bëgg a dee ba ñëpp ban tàgge ko ñaari yoon. Ñooñu nga mën a jël buub dajale ba ñu ne nii nga sànni, nga xëcc kan taf sa kaw, mooy Faly Seck ki doon wax ne candidat célibataire nga te du dëgg, ki doon wax ne bëggoo màggal, bëggoo gàmm, saa bu masaan jot sa xol day bon, moom Faly Seck ko wax. Ki doon wax ne yaa doon wax kilifa diine yi ne li ñu yàq ci diine ji, xoola golo yàqu ko ci toolu banaana, moom Faly ko wax. Vidéo yaa ngi taxaw, ñun ñoo doon jàmmaarloog moom di xeex ak Faly koo doon.
Démb bureau Assemblée nationale dafa publier communiqué bi di xamle ci biir ni un groupe de députés déposé nañ benn proposition de loi portant révision de la constitution. Proposition de loi boobu, ñoom ci seeni wax nee nañu jël na en compte observation yi nga xamante ni Conseil constitutionnel def na ko ci décision bi nga xamante ni rendre na ko ci avant projet bi nga xamante ni président jébbaloon na leen ko pour réviser li nga xamante ni mooy constitution.
Am na débat nag bu mu lal ci réseaux sociaux yi, ci médias yi. Est-ce que député yi am nañu droit réviser constitution bi? Est-ce que député yi mën nañoo réviser constitution bi sans le président de la République? Lan la ci suñu texte yi wax? Révision constitution, article 103 bu suñu constitution moom moo ko daal di préparé ci huit alinéa, daanaka premier ba quatrième alinéa wala cinquième alinéa ci révision constitution bi la ñuy wax. Premier alinéa article 103 bu constitution, li mu wax mooy révision bi, initiative bi député yi mën nañ ko jël, président de la République mën na ko jël. Initiative bi lañ wax. Ci alinéa 3 bi, li mu wax mooy proposition wala projet de loi bi, bu fekkee jàll na ba Assemblée nationale adopté ko, balaa muy définitive, nee nañu faw ñu woote référendum, daal di koy voté. Te xam ngeen ni référendum, selon l'article 51 de la constitution, président de la République rek moom moo ko mën a woote. Loolu li muy wundu mooy député yi mënuñu réviser la constitution sans le président de la République bi nga xamante ni balaa révision boobu di définitive, moom daf koy yóbbu li nga xamante ni mooy référendum. Am na benn option boo xamante ni révision bi mën naa bañ a jaar ci référendum. Option boobu, alinéa 4 bi moom moo ko indi. Mooy option bi nga xamante ni projet wala proposition de loi bi, président bi moom mooy décider soumettre ko à l'Assemblée nationale. Bu ko defee, Assemblée nationale bu ko voté, révision bi mën naa bañ a jaar li nga xamante ni mooy référendum. Li nga ciy déggee mooy ñoom ñaar, muy président de la République ak muy député yi, am nañu initiative wu réviser li nga xamante ni mooy constitution. Waaye ñoom ñaar ñëpp, kenn mënu ci réviser constitution bi sans jaar ci sa morom. Bu fekkee député yi la, buñ ko voté, balaa loi boobu di définitive, faaw président jaarale ko li nga xamante ni mooy référendum. Bu fekkee président bi la boo xamante ni jël na décision ne du jaar référendum, dafa bëgg adopter li nga xamante ni mooy projet de loi bi, faaw mu jaarale ko fii nga xamante ni mooy Assemblée nationale ci député yi. Donc loolu li muy wundu mooy ñaari pouvoir yooyu, muy pouvoir législatif ak pouvoir exécutif, dañoo war a toog waxtaan ba déggoo ci li nga xamante ni mooy révision constitution. Ndax constitution bi, peuple bi lañ ko bindal. Balaa nga koy réviser, da ngay jaar ci peuple. D'ailleurs sax moo tax ñuy koy jaarale référendum wala ñu koy jaarale fi nga xamante ni mooy Assemblée nationale, représentation li nga xamante ni mooy peuple bi. Beneen bi mooy texte bi nga xamante ni démb bu communiqué bureau Assemblée nationale bi wax na ko wala junj na ko, ba léegi gisuñu ko. Xamuñu ndax texte bi nga xamante ni président de la République moom la defoon avant projet, soumettre ko au Conseil constitutionnel pour avis, ba ñu amendé ko, def ci ay correction la, wala beneen texte la ñu jël boo xamante ni bu niroo ak boobu, jëlaale en observation, comme niñ ko bindee ci communiqué bi, les nu mu tuddati, amendements du Conseil constitutionnel. En attendant ñu gis texte bi nga xamante ni tey jii bureau Assemblée nationale moom la wax ni benn groupe député moom moo ko proposé, dañuy tënku ci li nga xamante ni article 103 bu constitution moom la wax, mooy initiative bi député yi mun nañ ko jël, ñi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy président mën na ko jël. Bu fekkee député yi ñoo ko jël, bu ñu ko voté ba adopté ko, faaw balaa muy définitive, président jaarale ko fi nga xamante ni mooy référendum. Bu fekkee président dafa décider ni référendum mun bugg koo jaarale référendum, moom mooy décider, moom président da koy jaarale fi nga xamante ni moom mooy Assemblée nationale. Ci constitution bi waxuñu fenn ni Assemblée nationale mën na décider réviser constitution bi sans référendum. Donc ñi leen di jox dig daje ci yeneen évolution ou proposition wala projet de loi bi nga xamante ni moo porté révision de la constitution pour indil leen ci ay leeral.